Choquant, loo xam ne lu triste, lu yërëmtalu ci koo xam ne soutien de famille la, nga boole ay nit ñu dem këram toog xaar ko, parce que bu doon wax ju nit mën a dégg la, da ngay gis tey ñoom du leen boole ci kër Aziz ñu ko fay fekk. Parce que ki nga ñëw, ki nga xam ne àndul ak sagoom, mu kàttana rey Daawda, du ma la boole ak moom wala ma koy xupp. Parce que sa doom sax amoo droit di ko xuppa kenn. Sénégalais nag du ñu ay nitu dëgg, dafa bëri ñoo xamante ni dëgg intéressé wu leen. Bu wax ji sëmbax looyee, ku nekk la nga seet ci lu ñaaw rek. Parce que nit ku nekk rek na nga bindoo ak sa melokaan, noonu ngay réagir, noonu ngay xalaatee. Nañu bàyyi tuuma, tuuma yàgg na ci àdduna. Sëñ Cheikh da koy wax. Yaa ngi dégg. Am na ci loo xamante ni nit Sàmba mënul kanamam mën gannaawam, mooy mën sa kanam mën sa gannaaw. Fu yow a egg mën a egg fa.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg, fu mën a egg yow a egg fa. Kon am na ci loo xam nañu bàyyi tuumaal ay gor. Yàlla donte nag defu ko wala def na ko. Doomu aadama bu ko Yàlla suturaale ba mu génn àdduna tey, am na ci loo xam ne moom li mu def la ko Yàlla fay ni tax Yàlla lebal leen dara ci doomu gor bu set wicc. Di jàppale ndeyam, mu nekk espoir seen famille. Te toujours noonu lay demee, ki doon espoir kër gi toujours Yàlla nattu yi da koy nattoo. Mooy nga bëgg nit, Aziz ci bëgg nit. Aziz ci Confiance.
confiance bi.
Aziz amul benn artiste boo gis ni Aziz def nii nga gis artiste yaatalee ko ay nit. Du ubbi këram ñuy dugg ki di lekk, di naan, di jaaxaan, di foo, di ree. Loolu tam esprit banlieusard moo ko def, parce que xëy na noonu la bindoo, loolu la xam. Bëgg nit, fu lu xew ci koñam nga dégg ne Aziz moom kenn du ko fa jiitu. Lu am tam ba keroog dese xaritam, doomu xaritam bi, nga gis réaction nga xam ne lu muy naqaru la, bu doon sagom banlieue demee neneen. Ndeke Yàlla ci lii lay nattoo bakkanam, mu sax shahid ci loolu.
Dégg nañ ci wax ji ñu ni Nabou Leye, lekk bi Aziz mujjee lekk ci àddunaam, moom moo ko togg ci loxoom.
Loolu moom ñëpp a ko wax, du samay wax, sëram yeeg ñëpp loolu la ñu wax. Kër Nabou, kër Aziz, moom moo koy toggal mu lekk, moo koy def. Mais lii ñaaw na. Bu dee xaalis moo ko ci yóbbu wala leneen, Yàlla rek moo xam. Def na lu ñaaw, def na lu rafetul. Parce que nit am na ci noo xam ne nu mu lay jàppee, danga ko koy jàppee. Nit am na noo xam ne bu la ko jàppee da nga ko koy jàppee.
Dëgg la.
Kon am na ci noo xam ne ñaaw na nga jël ay malfaiteur, ay criminel, nga leen boole ak Aziz naan leen dama ko doon xupp wala dama woon lii, parce que doomam bee mu jur tey. Bu doon dañ koo def noonu wala mu keneen boole ko ay doomam boobu mu jur, nga xamante ni moom rek la am. Tey day dina xam ne lii neexul. Parce que lépp looy def nga doon koo xamante ni dangaa jur, da ngay éviter def loo xam ne ëllëg day yàq sa avenir, yàq sa avenir u doom. Xale bi nag ñu bëri ñu ngi koy traité de tous les noms ci réseau yi. Mais innocente la, xale la, dañ koo jur rek, amul benn responsabilité ci li yaayam def. Parce que ku ci nekk bu doon sa sago sa doomu fi gën. Bu doon yaay la, bu doon sa sago sa yaay mooy gën ci yaay. Bu doon bàyyi da ngay tànni bàyyi ba ca gën. Kon lii xëy na lu nekkoon ci moom la ba Yàlla di ko doog a feeñal.
Waaw.
C'est pas destin, damay bañ destin. Loo gis rek nit di ko def, loxo ma nga ca. Yàlla ku ci nekk tey boo bëggee dugg ci tëdd ci BRT bi léegi, Yàlla yóbbu la ca, yaa ca yóbbu sa bopp.
Dëgg la.
Boo bëggee lekk ceebu jën di nga dem ma marché, supp kànja nga fa, domadaa nga fa, ceeb bu keccax nga fa, yow yaa taamu la nga bëgg a lekk. Kon man damay bañ destin, loolu destin boo xam ne moom moo ko choisiral boppam.
Moo ko
Yaa ngi dégg, moom moo provoqué lii, moom moo ko bëgg. Lu tubaab naan c'est prémédité. Mooy lu mu xalaat la, togg ko ba mu ñor, orchestré ko ba mu ñor. Parce que bu Yàlla nangu woon tey cant gee ñu demoon, ba kanam dafay dese.
Parce que lépp fa la kii fa la jógee.
Parce que coow la fa la commencé. Ne ba ñu demee tam bu posé ko question, nee nañ fa la xeexee xeex bu metti, fa lañ dóore ci ay chaise. Yaa ngi dégg, mu doon xeex bu metti boo xamante ni ñëpp après yëg nañ ko, parce que trois versions yi mu joxe yëpp, loo ci dégg muy dëgg rek di nga xam ne lii mën naa.
Mais yaay, ñi ngi dégg aussi Nabou Leye dafa bëggoon a corriger wala boog dafa bëggoon a maanaam fajal bopp, maanaam fajal mer ki nga xamante
Ci loolu laa la tontoo, dama ne loolu amu ci benn droit, loolu laa tontu ni ba pare. Nga nit boo jubul munoo jubbanti kenn, parce que moom déjà jubul. Ñàkk jub bi moo waral tey lii feeñ. Mooy lii mu def, li mu orchestré, lii mu def Abdou Aziz tey, xañ ko yaayam, xañ ko fameem. Mais bu doon moom moo nekkoon ci place Abdou Aziz, yaayam dina yëg lu metti. Soutien de famille. Tey Abdou Aziz laabe na leen biir ba moom lépp lu mu mënta am ci contrat, fu mu mënta dugg, Aziz jàpp na ci loxoom, dugal ko ci, yóbbu ko.
Boole ko nit ñu baax.
Yaa ngi dégg, boole ko nit ñu baax ji ba lépp loo xam ne teraanga la ci moom, mu am oto, am lépp. Ku ko gis naw ko, bëgg ko. Ku ko bëgg tam Abdou Aziz a tax nga bëgg ko. Kon li mu def ni ñaaw na ba ci kanamu Yàlla.
Dëgg la.
Nga Sénégal, xam nga luy seen problème? Gis dëgg te duñ ko wax. Gis dëgg ba pare ragal ko. Nga nit loo mënta ragal ci Yàlla, bul ko ragalee doomu aadama, wax ko te Yàlla tax.
Dëgg la.
Booy dund nga wax, booy dee nga wax, te xam ne lii dëgg la, Yàlla dëgg la bëgg. Te ku mu nekkoon ak songee Waali ndax nga ma muy yàggeek yow, Aziz du ko yàggeek yow, parce que Aziz déjà Waali moo ko ëpp jëmm, moo ko ëpp taxawaay, te du seetaan tam ñu néewal doole Aziz.
Oui. Dëgg la.
Lu mu ci mënta mel, bala ñu koo rey dina fipp.
Dëgg la.
Donc moo waral jam yu bëri lool, xel mën na koo nangu.
Oui.
Moo waral jam yu bëri, moo waral tam ci riposte di xeex ak yow.
Xeex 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 bu metti, waaw, bañante.
Donc yow tam doo ko bëgg a bàyyi feeg yaa ngi yor arme blanche.
Dëgg la, parce que nee nañ kii di Wally da bañ gars yi yem yegg ci Aziz, moo tax mu xeex ak ñoom, joxe boppam ndeysaan.
Waaw, problème bi mooy ñàkk a doon góor Yàlla, ñàkk a am fit. Nañu waxante dëgg, ñii amuñu fit, duñu góor Yàlla, duñu dara, duñu tus.
Oui, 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 oui,
Parce que boo gëmee sa bopp, gëm sa doole, da ngay taxaw jàkkaarloo sa moromu góor.
oui, oui, sans arme.
Ñoom nag waroon nañu sans arme nii dara, nga jàkkaarloog moromam la nga bëgg a defante.
Oui,
Parce que ñoom tey lii Nabou di wax sa c'est pas wax boo xam ne nit mënoon na cee mën a jàpp. Ay dama ko doon corriger, nañu wax ci 1 million yi, nañu wax tam lan moo tax mu dem dajal.
waaw, waaw, ak or yeeg.
Waa damaa ngi ñëw, parce que bu ñu demee ba ñoo war a mën a dajaloo kër Aziz, lan moo tax ñu dem fa?
Waaw.
Lan moo tax mu déposé ko bu Dominique? Te moom moo wax loolu yëpp de.
Bien sûr, waaw.
Lan moo tax mu déposé ko? Loolu mënul nekk coïncidence. Kooku ñëw dugg ànd ak Aziz ci taxi bi, te ba muy dem moom fa la fekk ñooñu. Ana luy ndey nga jàppanteeg ay nit ba pare ñëw ñu war a ñëw sa kër? Est-ce que foofu jàmm dina fa xewaat? Sénégalais yi nañu seet lan mooy dëgg, ñu wax ko.
Xalaat tuuti quoi, xalaat.
Nit ñi nañu utiliser seen xel di xalaat. Wax bu dofee nopp ya koy nga nit bu demee ba nar a sànku rek, mu ngi mel ni kuy lab, ku mu gis da lay yóbbaale. Ku nar a lab boo ñëwee di ko sauver, ku mu gis da lay yóbbaale. Donc ñoom ñi amuñ ci woon benn intérêt li ñu def ne buñ ci lekkee sax lekku ci lu tax ñuy wax, te nekkul seen règlement de compte bu ñu war a jëflante ak Aziz. Te bu ñu toogee nag di xool ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, damay ñaan justice mu continuer topp enquête bi. Wallaay Azim, dinañ jàpp ñeneen ñu dul ñii, man maa la ko wax.
Yaay, du ñàkk seetaan nga réaction yaayu Abdou Aziz Dabakh ak rakam bu jigéen bi Aïda, ñu leen ngi nuyuwaale parce que wax dëgg Yàlla ay jigéen ñu forte la.
Di leen jaale, gëm rek, gëm rek, dañoo gëm ba pare gëm Yàlla. Boo leen gisee yaay Aziz ndëgër laayam ak sëram, du question dañoo bëggul Aziz, dañoo am ndëgër laay.
Waaw,
Nga bu imaan amee ci yow, bu dee ñëwee da ngay wakkirlu ci Yàlla, bu dund amee da ngay wakkirlu ci Yàlla.
waaw,
Parce que yar nañ leen ci diine ba nga xam ne am na ci loo xamante ni même bu dee da ngay jooy, di nga xam ne sunu borom lu mu namm la, te lu mu nammul woon tam du ko loolu du am.
Ñoom ba léegi mu ñoo gëm ni
Mais ñaaw na, tooñ nañ ñaari yoon. Fekk nit ci biir këram ba pare jël alalam, jaay ay téléphone am pare dellu rey ko.
waaw,
Lii ñu def nii ñaaw na. Te lii man damay ñaan ci Yàlla sunu borom, Yàlla na sunu borom fayal leen boppam. Parce que gis nga lu bon, ñaanu xol bu tàng Yàlla du ko delloo. Te Sénégal yi seen xol tàng na, dee gi bëri na. Yaa ngi dégg, c'est pas Aziz kese, fan yi dee yi bëri na, nañ delloo seen sago.
Waaw, waaw. Yaay, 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 côté mystique tamit loolu noo yow yaa nga ko wax, yaa nga ciy def ay révélation, mais dafa takkat naa ci fan yi léegi lépp mbirum xaalis.
Ñu xo xam nga maa ngi la ko doon wax balaa nawet bi dugg, ma ne la benn ndox dina bëri, lu mu gàtt gàtt, lu mu tuuti tuuti, lu mu taw dina, bu tawee jaaxal ni ñaar dee dina bëri.
Waaw, waaw.
Man nag waxoon naa la bëgguma di wax waxu dee bu bëri, parce que ñenn ñi ñoom loolu dañ ko def genre buzz, wala diw dina dee, kilifa dina dee, keneen dina dee, mais dama ne de toute façon nawet bi dee day bëri. Te loolu ku delluwaat samay vidéo dem yóbbu ma vaar di nga ko fekk, parce que nit boo amul connaissance mystique, baatin amoo ko, lu bëri doo ko mën a xam. Mais loolu lu ma leeral, lu ma xam. Ba ma ñëwee fii tam xëy na du woon yéen, dagg naa ay vidéo wax maa ngi ko dugal sama TikTok. Maa ngi wax képp ku bëgg a kii tam na nga dugg sama compte TikTok Bideew bi Leeral nga dem vérifier.
Biddew bi leeral, Dëgg la.
Neewoon naa la lii bu du weesu 3 fan ñi ko def feeñ.
Waaw, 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 Dëgg la.
Te balaa ñuy entendre Nabou, jàppoon nañ ñaari nit te dara xewul. Ñu dellu di leen jàpp, te buñ demee jàpp leen, li tax moo orchestré yëpp, sama wax daf toujours day am base, day toog. Ma ne leen lépp Nabou Leye la, parce que bu nekkuloon moom, moom moo am accès ci Abdou Aziz, moom moo am accès ci këram, moom moo leen fa mën a dugal, parce que Aziz nit du ñëw rek noonu këram ñëw toog pour waxi kese. Ki nga jubóolul ba ngeen di jàppante ko amoo droit ñëw këram, te lépp Nabou Leye la, nañ ko wax te dee. Dund vie intérieure Aziz yoonu kenn nekku ci moom, vie intérieure ni muy dox ak ni muy dugg ci otoom di ko dox, Aziz du ko lijjanti, du na ko foo dem ak foo jëm. Nit nag mënoo am jotu nit ki, jalousie moo yóbbu lu bari ci loolu. Te bu ñu demee ba xool incha allah rabbi dinañ gis leneen lu bokkul ak lii. Chaque jour, pardon, man leen yuuxu dana jib fu ñu ko foogee.
Oui, oui, oui.
Parce que lii ñoom ñi yaay Aziz am na mbetteel comme li nga ma laaj, Aïda am na mbetteel ne tey seeni doomi kër ñoo nekk ñoo xam ne chaque jour bu ñu bokkantewul añ, bokk nañ reer, wala bokk nañ tëdd, wala bokk nañ naan ataaya, te ñii ñoo jëf-jëf ju ñaaw ji, ñii ñoo war yaay Aziz, ñii ñoo war sénégalais, ñii ñoo def lu ñaaw, ñii ñoo mérito dee, ñii ñoo mérito bañ a dund sénégalais di leen gis di am gàcce.
Ñii ñoo gàcceel waa Pikine, ñii ñoo gàcceel waa Sénégal. Def association de malfaiteurs, jàpp koo xam ne tey ñëpp moom la ñu yaakaar. Moo tax wax ju ñaaw, xoolal fa mu jëm, dëkk fa fa mu jóge la cosaanoo. Nañu bàyyi wax ju ñaaw. Sénégalais nag nañu war seet seen diggante ak Yàlla te maandu. Maandu moo gën julli. Këpp këppal di këpp këppal suba ngoon guddeeg bëccëg, maandoo ko gën. Bàyyi julli tey maandu moo ko gën. Parce que ñàkk maandu dana tasub réew, wax lu ne. Yaa ngi dégg, fu ne nga dugal fa sa làmmiñ, fu ne nga dugal sa tànk. Nañu seet li ñuy def, seet ci Yàlla.
Dëgg la.
Te bàyyi lu ne ñu dugal ci seen làmmiñ, lu leen leerul buñ ko wax. Nabu nag bu leeraloon mbir mi ca bu yàgg bu yàgg a yàgg, kon wax ji du gudd du gàtt.
Dëgg la.
Nangu nga teel a nangu day yongal, day yombali duma. Yaa ngi dégg, teel a nangu day yombali duma.
Nee na ba léegi, nee na ba léegi nelawul ci foofu nag ca kii ba.
Du mën a nelaw.
Ca kaso ba.
Moom nag début bi nelaw na ba yandoor, ndax fa mu taxawee ñii di génnee kooru Aziz, mu def bëdeem bu dang, def débardeuram, def tubayam bu dang, dara fere jawu ko ñeent.
Naan deena deena deena.
Ma ne deewagul, Aziz moo dee, mais moom deewagul. Dund bii muy dund nag dara jaru ko. Doomam bi kenn souhaité wu ko lii. Xale bu ndaw la dugg ci buntu àdduna, war a gis yaayam, war a gis papaam, di mastaw tam papaam, parce que nit ki même bu dee benn jour sax nga am ak moom doom muy bàcc seeraas, doo ko yéene lu.
Dëgg la.